Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey jii ñu ngi ci bis bu màgg di Mbàkke Bari. Ñu ñëw tey seet si l'honorable député Serigne Cheikh Thioro, mu nekk coordonnateur Pastef Touba. Ki ñu jàkkaarloo nag di ndaw président Sonko, moo ko fi yabal. Te koo gis muy dem, jëru ngeen laaj fan la jëm. Ci yitteel Sénégal yi ci lay dox heure bu xëyee. Sëñ Matar, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, di la laaj rek lan moo waraloon tànk yi ak bis bu tedd bi ni ñu fi ñëwee ak accueil bi la, accueil chaleureux bi xam ne nii mbokki patriote defal nañ la ko fii ci Mbàkke Bari.
Waaw, jërëjëf. Damay nuyu ñëpp, dama naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ñuy teew fii nii, dagg seeni yitte, bis bi jaral leen ko, ñu ñëw fii di am lu ñuy témoigner ki nga xamante ne bii particulièrement moo tax ñu ñëw fii, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, di coordonnateur Pastef Touba. Ñëw nañu fi nag tey jii teewal fii ki nga xamante ne bii mooy suñu kilifa, président Ousmane Sonko. Nga xam ne ku ko xam-xam ne dafa accordé benn importance bu mag foyer religieux yi, ba nga xamante ne bii lépp lu ñuy doxal da ciy dugal loxoom, te lu mu ci def xeeb ko. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy suñuy tànk tey jii fii. Ñi ngi fi ñëw nag ànd feek délégation bu mag a mag a mag a mag, ànd fi ak waa Pastef Bambey, ànd fi ak waa Pastef Diourbel, ànd fi ak waa Pastef Dakar, ànd fi ak waa Pastef Taïf, ànd fi ak waa Pastef Daaru. Mënuma sax lim ñëpp, ndax ñëpp ñoo xamante ne bii yëg nañ ko, dégg nañ ko, jugeel nañ seen bopp, ñëwal seen bopp, fekk ci délégation bi, àndu ceeg ñun dox li nga xamante ne bi moom lañ suñu leader yónni, muy président Ousmane Sonko. Nga xamante ne bii bis bii bis bu am njariñ la ci moom, bis bu mu fonk la. Yàlla dogal nag daf fi ñëwoon daaru bërki démb, ñëw jaale si, am urgence bu ko yóbbu ci liggéeyam Ziguinchor. Démb la fi jóge dem Ziguinchor, loolu moo tax teewewul bis bii nii. Mu amoon ci yéene lool, ndax kóllëre goo xamante ne bii seq na ko ak Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ne bii mooy coordonnateur, waxoon naa ko léegi, Pastef Touba. Loolu moo tax tey jii ñëw bi mu ci ñàkk a ñëw, ñàkk a teew bi gënalu ko. Ñun nag ñu di collaborateur am, di ndawam, ñu ne nañ fi ñëw teewal ko fi. Loolu mooy suñuy tànk tey jii.
Mais sëñ Matar, xam nga duñ ñëw si occasion mel nii, li ngay faral di génn ci média bi sax bëriwul. Daanaka sa tur la patriote yi xam, sa tur la Sénégal yi xam, te membre fondateur Pastef nga. Fu Pastef àgg tey jii rek, bokk nga si ñu ko téyewam ak si fi tey. Kon nag doo ñëw si jataay mel nii duñ la laaj côté volet politique, donte sax bis bi tey bis bi la Cheikhul Khadim tàmbalee jóg fii pour dem ci liggéey bi, mooy safar gi. Tukki boobu nag Mbàkke Bari da ciy jouer rôle bu déterminant. Mais tey jii soo xoolee famille Pastef, famille Ousmane Sonko ñëw accueillir la, noo gisee accueil boobu ak ci liñ génn léegi, moom mooy élection législative yi, te ñëpp xam nañ ne ndam li mu fi am moom parti pouvoir musu ko fee am, c'est-à-dire presque diggante Mbàkke Touba amul benn bureau de vote bu fi Benno Bokk Yaakaar gagné. Loolu yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, jërëjëf. Comme nag ñun suñu kilifa mooy président Ousmane Sonko, moom day faral bis yu mel nii bu amee du bëgg a dugg sax ci politique, ndax day xam ne tey jii li ñu fi indi du bisu politique. Saa su ne da ciy insister, day wax ne nañu def la part des choses. Waaye comme insister nga ci question bi, dinaa la ci mën a indil quelques tontu. Li ma lay xamal nag mooy ñëw bii ñu fi ñëw, teeru bi ñu teeru, sant nañ ci lool, bég nañ ci lool, te it dinaa ko àggee président Ousmane Sonko ba mu yëg ko, xam ne ñi bàyyi nañ seen lépp, jàpp ne jëmmam moo fi ñëw nii, ñu génn teeru ko, sagal ko, tatagal ko à travers suñu personne bu modeste bii ñun ñi teew fii nii. Loolu moom bëggoon naa ko leeral. Comme nag dugg nga ci politique bi, occasion la, dañuy sant bu baax waa Touba, waa Mbacké, di sant nag au delà Sénégal gi yëpp nga xamante ni bii am na liggéey bu rafet bu ñu def ci élection yi passé. Beral nag ak cant département de Mbacké, parce que boo xoolee ci statistiques yi, bu weesoo Dakar, écart bi ñu def ñoom kenn defu ko ci Sénégal. Raw nañu Ñi nga xamante ne bi ñoom lañ doon jonganteel, 72 000 voix, mu nekk une première au Sénégal ci parti boo xamante ne bii jóg na ànd ak nag ay nawle, ànd ak ay xarit, ndax coalition la ñu demee. Donc ndam li ñëpp ko bokk. Coalition bi dañ cee liggéey liggéey bu yaatu. Xam nañ ne nag Pastef def ci ginnaaw, moo tax it dañuy wax gàcce ngalaama coalition bi fii ci Touba Mbacké, waaye gàcce ngalaama aussi Pastef ci résultat bu mag boobu ñu def. Gis nañ seen pas-pas, gis nañ seen yitte, dañoo confirmer rek, ndax boobu ba léegi noonu lañ doxee. Ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax, di wax ñeneen ñi ñu roy ci loolu.
Mais looy ban message ngay envoyé aussi les nouveaux députés, ku ci mel ni Serigne Cheikh Thioro ak ku ci mel ni Fatma? Parce que dañuy rupture lañ bëgg, dañoo bëgg indi beneen doxalin bu bees. Kenn dootu wax di député du président, mais député du peuple lañ bëgg gis. Beneen xar kanam lañ bëgg gis ci assemblée bi. Looy wax nag ñi nga xam ne dañ leen door a élire te demaguñu Assemblée nationale?
Waaw, loolu moom xam naa du ma ci sori lool. Tegtal bi benn lay doon: ñun am nañu njiit, am nañu kilifa, président Ousmane Sonko, te xam naa bala moo yàgg dina woo ñëpp ñi nga xamante ne bi ñooy suñuy ndaw, di ndaw askan wi, war ñu toogal Assemblée nationale. Dinañ am waxtaan wu rëy bu mu waxtaan ak ñoom, am naa ci yaakaar. Bu boobaa yaakaar naa ne foofu mooy doon bërëb bu gën a jaadu, bërëb bu gën a rafet pour ñu waxtaanee fa. Waaye sama xel dal na ci ñoom, ndax gëm naa ne li leen di xaar xam nañu ko, ndax Pastef ba mu jógee di dox, xam na ni askan wi rek moo ko soxal, loolu rek ko ñor. Te dafa am ay baat yoo xam ne ñoo tënk Pastef, maanaam liñ ne patriote du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. Woote boobu mooy ñi nga xamante ni bëgg nañ seenum réew te fas yéenee liggéey, te yemuñu ci fas yéene liggéey, waaye fas yéene koo sellal liggéey boobu, fas yéene koo sellal, fas yéene koo bokk ak njaboot gi, mooy fraternité boobu. Donc ku jël loolu rek nga saxoo ko, yaakaar naa ne xam nga li lay xaar ak xam nga li ñuy xaar ci yow ci Assemblée nationale. Waaw, loolu laa ci bëggoon a wax ci maanaam li ñuy xaar ci ñoom.
Mu tëj kàddu yi rek.
Waaw, pour tëj kàddu yi nag, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne dañ doon dem li ñu naan tubaab li ñuy wax le combat continue. Li ñu am jëlee ko ci élection locale, ndam la, muy ndamu askan wi. Li ñu amaat nii jëlee ko ci élection législative, ndam la, te du sunu ndam kese, ndamu askan wi la, ndax peuple bi moo bëgg lii, moom moo jóg xeex, moom moo ànd ak maturité. Te lii nag yaakaar nañ ne kanam la jëm. Léegi nañ ko ànd ñun tamit, fonk ko, ànd ci ak baat bi ñuy wuyoo mooy Pastef. Bu Yàlla defee sutura ñu ànd ci ak loolu, am nañ yaakaar ne fii ak 2024 Sénégal dina moomaat boppam, jaare fa defaru ba faaw, bu neexee suñu borom. Loolu la ñu am baat yi nañu ci bëggoon di dolli.
Ah, kon xam naa